Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar saa su nekk, seen mbégte seen ñu bànneex ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Mbokk internet yi, saa su nekk ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante bi moom moo di actualité bi daw fii ci Sénégal. Mbokk yi, li ci gën a fës dañ koy tàmbalee ci li nga xamante bi moom moo di people. Bu ñu nee people, xel day dem ci buzz bi nga xamante ni mi ngi def ci internet bi. Bu ñu nee buzz nag, xel day dem ci ki nga xamante bi moom moo di Adja National ak date de naissance am, waaye tamit nag ak âge am bi nga xamante ne bi ñu ngi koy ŋawte ŋawtee fii ci internet bi. Mbokk yi, mu mel ni Adja dafa wax âge bi mu am, nit ñi daal di koy weddi, mu def polémique loolu ba yenn site internet yi sax di ko bindaat naan Adja mënul am at boobu. Ci biir loolu, ki nga xamante bi moom moo di Adja xamal ñu ne moom mi ngi juddu am 1989. Ba mu indee nag ay wax yu bëri nag, indi ay li nga xamante ne moom moo di polémique, ci la ki nga xamante ne bi moom moo di Adja daal di ñuy présenté li nga xamante ne bi moom moo di carte d'identité nationale, mu nekk 89, waaye nag mu ngi juddoo fële ca Saint-Louis. Mbir mi nekk mbir bi nga xamante ni bi jëfoon na coow ci li nga xamante ne bi moom moo di internet, ndax kat ku ne xam na ne célébrité am na loo xamante ne bi bu ko waxee wala mu def ko rek dafay daal di jur li nga xamante ne bi moom moo di coow. Bokk na ci coowal semaine bi nga xamante ne bi tey moom la internet bi ngawte ngawte. Ci biir loolu, mbokk internet yi, dañuy dem fi nga xamante ne bi moom moo di Baaramundi. Bu ñu ko waxee, waykat bii di Sidi Diop, gannaaw ba mu nekkee woon fële ca Europe, daal di fay toj, ndax Zénith ba nga xamante ne bi organisé na ko, waaye ndamit nag mu daal di réussir loolu, tuddee woon ko ki nga xamante ni moom moo di Youssou Madjiguène Ndour. Youssou Madjiguène Ndour nag gis ñu ko mu daal di teew ci la nga xamante ne bi moom moo di ca Zénith ba, waaye ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, ba mu defee retour am fii ci Sénégal, première soirée bi mu njëkk joué fële ca Baaramundi, gis nañ ne ki nga xamante ne bi moom moo di doomu Youssou Ndour, ñu gën ko xamee ci Venus, moom ñëw na soutenir ki nga xamante ne bi moom moo di Sidi Diop ci soirée ba. Waaye nag ci biir loolu nag gis nañ ne baatare na ko xaalis bu bare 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 bare. Mbokk internet yi, bu ñu taxawee seetlu, mu mel ni ki nga xamante ne bi moom moo di Sidi Diop dafa am complicité ak waa kër Youssou Ndour, ndax ginnaaw ba mu wayee way bu rëy boobee nga xamante ne bi way na ci kii di Birane Ndour, waaye tamit nag way na ci ki nga xamante ne bi moom moo di Venus. Moom mi nga xamante ne moom moo di Venus nag def na délégation daal di dem seetaani ki nga xamante ne bi moom moo di Sidi Diop ca soirée bi nga xamante ni bi bu njëkk la ba mu jógee fa la nga xamante ne bi moom moo di ca Paris la France, ca Zénith boobu noonu nga xamante ni bi doon na ko def. Mbokk internet yi, li gën a fës ci xibaar yi dañ koy ñëwee ak Miss Sénégal mi nga xamante ni bi boobee ba tey moom itam ña nga naan takk nañ koom takk ko. En tout cas, lu ci mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di Miss Sénégal, lu ci mënti am nañ leen ci indil ay leeral, mbokk yi, ndax moom moo may nga xamante ni moom moo di Asu nag gis nañ ne bi muy photo wu moom sol na li nga xamante ne moom moo di yëre mariage, daal di teg kolam. Waaye nag ci biir loolu nag gis nañ ne ki nga xamante ne moom di Asu moom itam def na ñaari baaraamam, muy wane ne moom dafa mel ni ñaareel lay woote foofu. Te kat amoon na coow li nga xamante ne bii jógoon na fi ci diggante benn waay ak moom, mu mel ni dañ koo takk ñaareel. Lu ci mënti am daal dinañ ci indi ay leeral yu mat sëkk. Ba tey mbokk internet yi, ne leen seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Ci biir loolu, mbokk yi, dañuy ñëw ak Bass Thioung mi nga xamante ne bii ginnaaw ba mu génnee teaser am boobu noonu nga xamante ne moom moo di sa jë, xale yi reprendre ko, mu nekk son bi nga xamante ne son bu carton la. Moom Bass Thioung génnee na clip ba nag, daal di say sañse lu baax a baax, daal di si def li nga xamante ne moom moo ci war ci clip bi. Mbokk yi, ba tey ci biir loolu gis nañ ne ki nga xamante ne moom moo di Doro Gueye ak Clara, gis nañ leen ci soirée Wally Ballago Seck, gannaaw ba ñu waxee naan dañoo am ay problème, mu jor li nga xamante ne bi moom moo di ay polémique. Doro Gueye nag def na kii yoom, daal di ànd ak ki nga xamante ne bi moom moo di jabaram muy Clara, daal di dem ci fi nga xamante ne bi moom moo di soirée Wally Ballago Seck, gis nañ leen fa. Mbokk internet yi, ba tey dañuy wéy di ànd ak yéen ci li nga xamante ne bi moom moo di actualité people. Wally Ballago Seck, Amadesh ak ki nga xamante ne bi moom moo di Mia Guissé génnee benn clip bu cartonné, clip bi nga xamante ne bi bokk na ci clip yi gën a cartonné ci été bi. Waaye nag mu jure ci li nga xamante ni moom moo di coow. Bu ñu nee coow, xel day dem ci Wally Ballago Seck mi ñuy wax naan moom la mu sol ay coquette la. Ci biir loolu, ki nga xamante ne moom moo di Omaro daal di def li nga xamante ne moom moo di sotti, wax ne nañu bàyyi Wally Seck ndax dafa am njaboot, waaye tamit dafa am ay kilifa yoo xamante ne bi dañu koy topp di ko seetaan. Kon Wally Ballago Seck sol li nga xamante ne moom moo di ay coquette, waaye dàll yi mu sol dafa am Lu si transparent moo tax gisuñu dàll yi bu baax a baax. Moom mi nga xamante ne moom moo di Omaro décortiqué na li nga xamante ne bii moom moo di dàll yi wala Wally Ballago Seck yi. Mbokki internet yi, ba tey comme ni ñu leen ko waxee rek, nee leen saa su nekk seen mbégte rek du suñu bànneex. Ginnaaw loolu dañuy dem ci coowal Adji Sarr mi nga xamante ne bi ku ne xam na ne bàyyi woon ne fii ci Sénégal coow lu rëy loolee. Ki nga xamante ne bi moom moo di Asbar Xam ci biir interview am nee na dafa gis ki nga xamante ne bi moom moo di Adji Sarr, coow li mu fi coowoon daal di dekki. Mbokki internet yi, seen mbégte di suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ak yéen. Dañu koy tëjee ak ki nga xamante ne bi moom moo di Bébé Eva. Ginnaaw ba mu defee li nga xamante ni bi moom moo di ab ket ba dajale lu tolloog ci 8 millions ak lu tekk, daal di ko yóbbul ki nga xamante ni moom moo di Yoda, actrice boobee nga xamante ne bi dafa feebaroon boobee ba tey. Moom mi nga xamante ne bi moom moo di Bébé Eva, moom itamit xaalis ba jur na coow ndax Adamo ma nga cay ngawti ngawti. Mu mel ni Bébé Eva mi ngi wax ne ki nga xamante ne moom moo di Bébé Eva dafa war a yóbbu xaalis bi. Ci biir loolu ca la ko Bébé Eva daal di tontoo ne ko xaalis bi ba ma koy def taxaw woon, waaye nag lii nga xamante ne moom moo di xaalis man maa ko jël yóbbu ko banque, parce que banque moom moo ma doy. Mu mel ni mu xaw a jur benn coow bu xaw a am doole tuuti, waaye nag mbokki internet yi, lu ci mënta am daal dinañ leen indi lépp lu nga xamante ne bi actualité la di ay leeral fi nga xamante ne moom moo di Setsima TV. Seen mbégte du suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee dañ koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf.